Cheikh dafa dugal ay résultat wu jabaram. Waaye nag bu loolu neexee, bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte, dañuy ñëw ci Cheikh. Léegi dama bëgg ñu décortiquer ko tuuti. Léegi Cheikh Banne Diop mii moom la dafa non, test baa ngi nii. Sànq wanoon naa leen ko, sànq damaa commencé, nit ñi ne ma roxu ma dindi ko. Cheikh Banne Diop mi nga xamante ne moom la Pape Cheikh porté woon plainte 2019 ci harcèlement. Est-ce que yéen a ngi may dégg bu baax? Léegi xam nga Cheikh Banna maa indi kaawam ci TikTok bi ne leen deewul, mu ngi nii, joué na benn théâtre bu tudd Wujju Peccorgo, génne photoom teg ne leen kii mooy Cheikh Banna Diop te daw na, nekkatul Sénégal. Léegi xam nga photo bi moom laa fi tegoon, xaaral tuuti, man awma sax habitude taf photo, mais kii mooy Cheikh Banna Diop. Ma ñëwaat indilaat leen bii, kii mooy jabaram. Comprendre nga, bii jouru ngénteem la woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi nag Cheikh Banna Diop mii tey moom moo dugal lii ci sinap bi, bërki démb la ko ubbi, la ko ubbiwaat, mais da koo tëjoon parce que nit ñi bi affaire yi tànge waa Cheikh Banne Diop, ñu naan ko Banne Bijou te muy jaay bijou plaqué yi, moom la mooy Cheikh Diop bi ngeen di wër naan dee naag nangam sangam ak nee na Pape Cheikh da koo wàll feebaru 4 lettres beeg nena nii ak nena naa. Pour léegi damay rappelé wu ñu xamul, yaa ngi dégg. Xaaral ma indilaatal leen mu leer pour kaawu Cheikh nii, dama cee sawar. Xoolal, mu ngi nii, kii mooy Cheikh Banna Diop mi Pape Cheikh porté woon plainte 2019. Nit ñi naan dafa deew ak beneen seex la ak nena nii. Ñaari seex amul, ñetti seex amul, benn Cheikh Banna Diop moo am, muy kii moom la Pape Cheikh porté woon plainte 2019 pour harcèlement yi mu ko doon harcelé, téyel ko ay yëfam ak genre truc yooyu, mu sonn ci harcèlement yi, mu porté ko plainte. Kii moo toogoon ca police ba wax ne Pape Cheikh da koo wàll feebaru 4 lettres bi, moom menn mii, yaa ngi dégg, ñu koy woowe Cheikh Banna Diop, mu dëkk benn tali, ñu koy dàqantalee turu yaayam Banna ba Banne, muy jaay ay bisu plaqué ca suma juumul massa asalem xaw ma daal, bokkoon ci wujju peccorgo. Kii mooy Cheikh Diop mi ngeen naan dee naag étudiant la woon ak menn maa ngi nii. Léegi nag 2019 bi mu accusé loolu Pape Cheikh ba pare, Cheikh dafa wiññeeku waat, defaraat viwam, takk na fi jabar ba am fi doom, mu ngi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Pour yéen ñi comprendreul cas sama digganteeg Cheikh Diop moo nekkaat nii ba tey. Lii 2017 la woon, mu ngi nii, photo bi 2017 la woon, anniversaire u Pape Cheikh 2017. Léegi kii man def nii ci photo bi ak kii du benn nit bi, wala boog dañoo am kii ak kii nii nekkul benn nit bi, wala boog dafa am différence. Ki ma tepp léegi ak ki ma taf nekkul benn nit bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi xaaral, waa kay moom la. Léegi kon Cheikh Diop bii 2026 la, bii anamu sax, bii mooy Cheikh Diop 2017, bii 2017 la, 2018 2019 ci la am ak Pape Cheikh problème. Kii nii naan du benn kan la, kii nii ma def nii, jëmm ji ak jëmm ji lan moo leen utale? Lan dama bëgg a xam rek lan moo leen utale, lan moo leen utale? Léegi baax na, amul problème. Léegi moom Cheikh Diop bii moom lañ doon wax, moom moo doon def ay faux compte am Di yónni nit ñi naan Cheikh Diop dee na. Deewul de, mu ngi nii. Cheikh Banne deewul, mu ngi nii. Léegi nag bi ko Pape Cheikh porté plainte 2019, ci la dem ca police ba, mu ne Pape Cheikh da ko wàll feebaru quatre lettres bi. Maanaam feebar bii bu ngeen déggee tur bi egsi fii, ci jëmm ji la jógee, parce que moo njëkk a wax 2019 ne moom dafa am feebaru quatre lettres bi. Maanaam moom moo njëkk a am feebaru quatre lettres yi ci famille Q. Est-ce que yaa ngi dégg? Moom moo ko njëkk a wax 2019. Moom tey bu feebar bi tolloo fii ba ñëpp di wax feebar bi ci moom la jóge, moom moo ko ci njëkk a wax. Waa léegi ki ne moom dañ koo wàll 2019, après bi 2019 passé, léegi Cheikh takk na fi jabar, ngénte li 2025 la xawma 2026. Yaa ngi dégg? Mu ngi nii, takk na fi jabar. Xale bi mu takk Thiès la ko takkee. Xale bi innocente la, xamul dara. Cheikh dem na fi ba Thiès, coppati fi benn xale, xale bu innocente. Cette femme là, elle n'a rien à demander. Xale bu xamul dara, ndeysaan. Mu dem takk doomu jàmbur ji Thiès, indi ko ba am ak moom doom. Mu ngi nii, lii nii jouru ngénte li la. Dégg nga, bii nii daa invité Tarba Mbaye ci ngénte li. Xam nga presque Grand Dakar ak usine benn tali yooyu yëpp benn la. Léegi même Cheikh bii nii tey, lii am nii lépp, Cheikh moom moo ko orchestré, parce que Pape Cheikh nee na ko laisse-moi tranquille. Mu ne nag moom du ca dal, mu ne moom du bàyyi Pape Cheikh. Léegi nag moom da koo menacé nag bi ñuy mujjee kii, dana ko yow dinaa la yàq. Waa ki nee na je connais sa maman. Yaayam war nga koo xam parce que yaayam day togg ci xew. Yaayam femme bu brave la, mère bu mën a togg. Dégg naa mère bi tubaarikàlla, ceebam da day jooy ci ñeex mi, ñeex mi jooy ci diw gi. Dégg naa yaayam buy togg day as xorom, day xorom ci diw gi. Mère bu mën a togg la, femme bu brave. Xanaa xamoo yaay defuñu dara. Njaboot gi léegi njabootum kanaara la. Nit da ngay jur, xam nga ne yaayam brave mu looloo tax muy togg pour mën a am dara. Mais nag njaboot gi léegi njabootu kanaara la. Sa maman, elle n'a rien fait, c'est une brave dame, mère bu mën a togg, mère bànn. Dégg naa ceeb da koy togg mu ñor ci ndox mi, mu jeqi ko, tubaarikàlla, foofa dëng. Jurkat nag moom muy jur lu ne. Nit des fois du jur doomam, te ñun ñii ñëpp mucc ñu ci. Moo tax ñuy sensibiliser, parce que tey ku sañoon boo juróon sa doom moom moo fii gën. Nañ waxante dëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaay yi jur nañ fa ñu war a jure, yar nañ fa ñu war a yare, lii seen devoir def nañu ko. Waaye nag njaboot gi léegi njabootu kanaara la. Mën nga jur sa doom nga génn mbedd mi yàq ko. Kon nag ñun sunu yaay yi chapeau rek lañ leen di def wax. Kon yaayam yoonam nekku ci, jur na ko fa mu ko war a jure, moo màgg kay téegal ndeyam, daal di choisir cul. Man bëgguma koy jaxase ay cas. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi Pape ne ko bàyyi ma, mu ne moom du bàyyi Pape Cheikh. Pape Cheikh sëy bu mu am, Cheikh Banna tas na sëy bi. Ba Kia Aidara mus na koo porter plainte ba yóbbu ko police, parce que da daan jàpp jabaru Pape Cheikh yi, di leen di menacer, di leen indil boucan. Cheikh daal ku fiir la rek, ku toog kuy dem. Ñetti sëyu Pape Cheikh yëpp moom mii moo ko tas, moo tas bu Gambien ba, tas bu Mami Ndiaye, tas bu Kia Aidara. Waa léegi Cheikh bi sëy yëpp tasee, mu foog ne ba tey peut-être mën naa aaki moo Pape. Pape ne ko abana piw piw. Cheikh menacé ko ne ko yow dinaa yàq sa vie. Léegi nag menacé ba mu ko menacé woon dinaa yàq sa vie. Yaa ngi dégg? Léegi nag lam waxoon def na ko, parce que lii nee naa leen comploté am na ci, comploté am na ci. Waaw, dégg naa mu nga ca senab ba di kokkale, waaye boo kokkalee ñàkk nga jom. Seex boo kokkalee Ñàkk nga jom ak sa tuun gu bàyyi. Sa moroomu góor yi tubaarikàlla di xool bolleeg nday njaay mbay ak nu mu neexee. Seex, nga ŋàbb sa kooy bu didi mag, sa xuur yu xuuxaan, amoo foo koy dugal, di ko dugal ci tuun, tuun goo xam ne pour puub la. Man boo ma kokkalee tamit, Seex, Seex, dangaa ñàkk jom. Boo ma kokkalee, kokkali nga caga, kokkali nga ko dara safut. Xam nga caga ak ubbi ñoom ñoo mën a ànd, te yow xam nga ne man duma la wàcc, yow duma la wàcc. Waaw, parce que foo fekk màggetum ubbi day ñàkk jom. Tubaarikàlla, nga nekk ubbi, ubbi bu lax bi nga doon sa vie lax. Man boo ma kokkalee tamit yàq nga ko. Dangaa ñeme ñëwal Sénégal nga daw nàmm say tànk, góor gu toll ni yow nga daw. Ba pare mbaraankat la Seex, maanaam yoos la, yoos la boo xamante ne day mbaraan, day mbaraan. Yaa ngi dégg, amaan na keneen koo xamante ne mbaraan na ko ba kooko ko tabaxal këram gii mu nii mu dëkk. Seex, manqué tax nga toog say moroomu góor comme yow, koo ci dëpp dëpp roof ko ay kooy, boo paree mu may la terrain, ñii di la tabaxal kër, ñii di la may xaalis, nga nekk yoos bu soxor, màggetu yoos, màggetu yoos bu soxor, bu rancune. Waaye duma la wàcc de. Xam nga senab bi danga koo tëjoon, léegi ubbiwaat nga senab bi. Ici c'est Xerox. Yaa ngi dégg. Léegi nag dama koo laay fal fan yi ñu taf photoom. Instant bii nii daw na, nekku fi de, daw na, dem na Maroc. Yow kay boo dee góor, yow kay da ngay toog Sénégal. Léegi dama leen di wax, on revient sur le mouton. Léegi li am nii lépp, Seex moom moo ko orchestré, ndax moo ne woon Pape Cheikh dinaa la yàq. Ba pare dégg naa da koo menacé ne ko quartier général bi doo ko def ci jàmm, bàyyi ba quartier général ay weer de des ci mu daaneel ko, mu daaneel ko. Moom moo joxe piste yi, joxe jour bi, joxe lépp, tëgg ko ba mu ñor, mu toog nag dem yoonam. Léegi yow nga bëgg coow li, nga ne yow pour ñu seppi la ci. Léegi nag moom mi ne woon Pape Cheikh da ko wàll sida, moo dugal lii nii ci sinabam. Dama ko poussé au bout ba mu taalaat sinab bi, dugal test jabar ji. Test jabar ji la dugal, laboratoire de biologie médicale bio 24 SA, madame Ndiaye Awa az xaw ma lan ak lan ak lan ak lan ak lan. Sama bët yi neexul, takkuma samay verre. Bind yi daa sori. Mignon. Yaa ngi dégg, Seex tey lii la dugal tey ci sinap bi. Seex tey lii la dugal tey ci sinap bi. Tey lii la dugal. Léegi Seex moo dugal, xaaral ma concentré wu tuuti. Léegi Seex moo dugal test jabar ji, nee na jabar ji feebarul. Waa léegi yow tey dëkk bi daal kon kumba am ndey la ak kumba amul ndey. Défendre ma Pape Cheikh de, waaye yow nee nga dañ laa wàll feebar. Tey ñuy wax waxu feebar bi, yow nga ne yow dangaa setal sa jabar noonu ba toog. Te yow yaa ngi taxal doomu jàmbur, nee nga doomu jàmbur moom moo la wàll feebar bi. Kon déjà lii rancune am na ci, complot am na ci. Ma di la wax nag ne la Seex, soxlawuñu say résultat jabar. Xam nga yan résultat lañ soxla? Yow say résultat moom la ñu soxla. Comme ni nga amee fayda nii, mépp say xuur yu xomaat def ku ñaa ku ñaa ku ñaa ku ñaa ku ñaa ku ñaa, nee nga dangaa jéegu noonu pousser sa jabar au bout ba ne ko na def test bi, indi ko ci penc yaandeela bi. Yow tam demal nga defi test, nga indil ñu sa bos, parce que jeeg tamit day mat jeeg, te nit tam da ngay mën defante. Yaa ngi dégg? Léegi Seex, après message yi la dugalaat, dégg nga, nee na moom mu ngi sëy normal. Xoola sànq dugal naa ko. Nee na message yi la ko jabar ji bind: "Jóob, wuyu ma, bébé, santal Yàlla." Nee na ko sa doom mu ngi ci jàmm. Ne ko waxal ak sa doom, je serai toujours là pour toi, yaay sama àdduna di sama alaxira. Nee na jabar jee ko bind lii de, dégg nga? Nee na jabar ji moo ne ko yow yaay sama àdduna di sama alaxira. Ba pare nee na jabar ji dane ko muñal, Muñal ndaama. Nee na ko jeeg bi muñal. Nee na ko muñal nattu. Kan moo am nattu? Yaa ngi dégg? Man maa la fi nekkal. Jabar ji nee na ko man maa la fi nekkal. Nee na ko gëmal Yàlla. Nee na jëkkër, nee na jabar jee koy dal. Te nee na ko te nga xam ne Yàlla léegi nga gisaat sa doom. Nee na ko léegi nga gisaat sa doom. Nee na ko macha Allah, je t'aime. Yaa ngi dégg? Nee na ko man maa la fi nekkal. Kon léegi Cheikh affirmé na ne kon moom daw na déjà. Déjà moom affirmé na ne daw na. Maa la fi nekkal. Nee na ko bientôt di nga gisaat sa doom. Kon rox na ma jamais si je m'en tape ma main. Kon Cheikh daw na. Nee na jabar jee ko bind message yi de mag lii la capturé dugal ko ci sinabam ak test négatif bi. Waa léegi comme nee nga yow sa jabar nee nga dafa négatif. Waa léegi loolu ñun mën nañ koo comprendre, mais yow sa test ñun moom lañ soxla nga indil ñu ko. Te bu fekkee tam doonoo ci dara, daggaatal billet nga ñëw Sénégal nga toog nga dem ci yoon ne leen maa ngi nii. Léegi man dama leen a poser question bi. Léegi kon Cheikh moom lu muy daw? Kii nee na Cheikh mu ngi Gambie di nekk ci àdduna, daw na. Daw na de. Duma joxe sinabam di ko may buzz. Nee nga da ngay kokkali. Nee nga mën ngay kokkali yow Cheikh. Yow kay boo dee góor Yàlla ñëwal. Ñëwal. Nee nga dangaa am fit. Xale bu tol ni yow. Jàpp sa waay Yàlla yi. Jàpp paa yi di mbaraan. Ba pare xolo noonu nag la mënee mbaraan, bàyyiwut kenn, bàyyiwul paa yi, bàyyiwut kenn. Moom daal xaalis sa bëgg. Yoosta boo xam ne lu mu romb fel ko. En tout cas xaw ma mu ngi Gàmbi ak xaw ma fu mu mënti nekk, waaye dama ne la nekkul Sénégal. Gàmbi googu noonu mu leen jox, jóge na fa, dugg na biir Maroc. Xam nga man bi mu nekkee Gàmbi nee naa leen daw na dugg biir Gàmbi. Man bi mu duggee. Kii nii kan la nii? Kan moo yëgal Sofia Diatta? Bi mu demee Gàmbi ak fu mu mënti demit daw na. Déjà photoom yi nga xamante ne ñu ngi koy jël nii di ko taf di ko waxal ay bal, loolu moom la fii lettre bi ko. Est-ce que kii kon jëlul feebar bi daal di koy sosal? Man damay laaj, est-ce que feebar bi existé na? Dégg naa dafa mës a soxor. Est-ce que feebar bi nga xam ne moom la jiiñ Pape Cheikh, feebar bi tamit existe? Te mu ngi ne ay test jabaram mu ngi négatif. Peut-être mën na jël garab yoo xam ne mënu koo wàll jabaram, mais nañu vérifier waat est-ce que feebar bi tamit am na. Non, non, parce que nit ku soxor ak nit koo xam da ngay chantage ak nit kuy teg dil. Kii nii nee na c'est confirmé. Kon léegi feebar bi am na. Waa léegi moom ay test jabaram daa négatif. Waa léegi kon moom ana feebaram? Non, non. C'est confirmé. Depuis 2000, non, non, def tey leen très attention. Gis ngeen lii, lii vengeance la, lii plat bu ñu teg la. Déggoo ma de, kii dafa togg palaawam ba mu egg. Kii lu mu togg la. Te lii nii mu togg nii 2019 la ko naroon def te moom moo toggaat lii. Ku ma bind nee na ma il boit prépé. Nee na ma il boit prépé, prépé ça gâte tous les virus. Prépé. Il n'est pas impliqué dans ce problème.
Non, man problème bi, man damaa jaxasoo. Il faut suivre les informations. Traitement day tax doo wàll sa partenaire bi ngay sëyal. Kii nee na ma Rox ñu ngi lay signaler. Il a respecté les traitements. Du wàlle moo tax. Ok. Sa femme peut pas la contacter le virus. Ay man lii di. La ilaha illallah. Ah, jay naa ngi noonu, sama donatrice bu mag bi, ajaratu jay naa, nuyu naa la. Yow WhatsApp xànkar ne WhatsApp xànkar, WhatsApp contrôle sort dans mon live. Ñàkk nga jom. WhatsApp xànkar, ñàkk nga jom. Da ngay ñëw ci live jàmbur yi di insister, amoo benn jom. Waa jay naa, nuyu naa la sama waaja. Ba pare virus la noqul ca xaj. Waa léegi man damaa amaat beneen question bu ma xaw a jaaxalaat ci mbir mi. Léegi boobu ba tey ñu ngi ñuy annoncé, te am na ku ñu jàpp Thiès, te man boobu ba tey dégguma ñu annoncé ko. Te nee nañ sport bi tamit am na ci yoo xam ne, merci beaucoup Dieyna moo bébé d'amour. Am na, nee nañ ci milieu sport bi am na, mais nee na ñoom dañoo pare pour noppi. Ma ne leen noppi nag du fi amee. Kon Sénégal daal dafa am ñu ñaaw yaay. Waa léegi journaliste bii ngeen ñoddi ñoddi ko ba mu ñëw, xamal nañu ne ñu daa bokk ci ubbi yi. Ngeen ne day bindante ku góor ay message, ngeen yóbbu defal ko test mu négatif, ngeen bàyyi ko. Mais kooku yéen yàq ngeen àddunaam de. Ah, ak rab bi boole waa leen ci rab bi tamit. Ah, wala fi mu toll nii li ngeen gis nii dafa jàll seen bët. Non, non, ce que vous commencez avec nous, on va terminer. Kaa bi amul dóor doom làq doom, teg leen lépp ci table ji, teg leen lépp ci table ji. Man moom li ngeen war a teg ci table ji xam naa ko, waaye du man mii, man maa leen koy tegal ci table ji. Te maa ngi leen di lëy dans l'œil, je vous suivre. Lu ngeen fi teg lu teguwul léegi dinaa ñëw ne leen lii ak lii ak lii. Defe naa ne boobu ba tey yéen a ngi wax, parce que journaliste bi kii yàq ngeen àddunaam. Kii yaa ngi dégg, kii dalay leer ne c'est une jeune très brillante, mais tey mënoon ngeen koo woo ci suuf. Bu ngeen ko woowee, bu ngeen liiree ay yëfam, bu ngeen ko testé, bu fekkee dafa négatif, ngeen bàyyi ko mu ñibbi. Mais ngeen ñëw weer ko ci kaw pénc mi, xamal ko ne ko ku góor ki bindante ngeen ba pare, ngeen bàyyi ko mu ñibbi, amatul sens. Kii day mujj dem voyager, day mujj dem voyager. Yàqal ngeen ko liggéeyam, yàqal ko avenir am, yàqal ko léppam. Comme noonu nag ngeen commencé di comme nit ñi benn par benn. Léegi fi mu toll, li ngeen gisaat ci troisième vague bi arrangé wu leen, parce que déglu naa leen bu baax, ngeen naan waaw lii ci wàllu sport bi. Amul sport, amul journaliste, amul dóor doom làq doom. Na jëp, na bir ca kaw, na bir ca kaw, na bir ca kaw. Fii kenn du fi nëbbal kenn. Dañoo commencé di ngeen jàpp liggéey bu rafet, di weer gi benn par benn. Mais man journaliste bi, pour man ni ngeen ko def mënoon naa ñàkk, parce que tey libéré bi ngeen ko libéré amul sens, parce que kii rey ngeen ko ba mu dee. Mënoon ngeen koo woolu ndànk ne ko gis nañ say message, lii ak lii ak lii ak lii, mu tontu leen, ngeen dem. Bu fekkee négatif, même bu delluwaatee këram, kooku raxasu na ci mbir mi ba set, parce que day ragal, danaan ay, danaan ay lii de. Mais tey ngeen ñëw ne jàpp nañ ko, daa am kum ci doon bindalanteel. Léegi ngeen ñëw bàyyi ko, defal nañ ko test négatif, bàyyi nañ ko, dem na këram.
Yàq àddunaam, yàq liggéeyam, yàq réputation am. Ngeen ñëw nañu wàll sport bi am na, mais mënuñoo waxtu parce que yéen a ngi wër wëraan. Xam ngeen li nekk ci dossier ci wàll sport bi, xam ngeen ñi nekk ci wàllu rab bi, xam ngeen ñi nekk ci wàllu nguur gi. Léegi nag teg leen tur yépp nag ci table ji. Ah, ba bàyyiwuñ ko mu dem këram. Il n'a pas libre. Bàyyiwuñ ko. Ah, kon nag noppi naa. Bàyyiwuñ ko. Ah, il est libre. Yéen kon neex ngeen, yéen kon amoo leen, yéen kon ay info. Ah, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Dañ koo defal test mu négatif, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ngeen naan ma bàyyiwuñ ko.